Man tamit temps bi daf ma xaw a raw quoi, ñëw naa fekk fi ay problème ak yooyu noonu, xam nga.
Coow li bari na fi.
Yeah.
Dëgg la, coow li ngi fi jamono ji. Jàppal Balla Gaye, Fils de Balla, et cetera. Gars yi ku nekk gën di wax. Gars yi nañ gën a xoolaat dëkk bi, defaraat jeunesse bi. Mbër yi mag yi ne ci écurie nañ jàppale xale yi booy notaire.
Gaan Géejawaay fii nii tamit, xam nga rek, gars yi moom ku yuuxu da nga, ku njëkk a jooy da nga yuuxu rek. Mais man looloo tax sax man boo may gis nii sax du ma fréquenté mbër bu mag. Musum ànd ak mbër bu mag, musum ànd ak mbër. Boo ma gisee man sama lonko loobu ndaw laay àndal, sama waa école. Jeex na. Xaritu mbër samay moroom laay àndal. Boo ma fekkul fii ñu séyam match wala ñu dem làmb, du ma ànd ak mbër parce que détails yi lay indi. Gars yi nan delloo si xel rek. Balla Gaye, xam nga, champion la quoi. Donte Fils de Balla, xam nga, li mu wax dëgg la. Fils de Balla lu mu mën di xewle, Balla Gaye dafa war a ñëw. Bu dee dëgg rek ngay wax, dëgg mooy neex. Fils de Balla tey lu mu mën di xewle, Balla dafa war a ñëw. Parce que Fils de Balla taxaw na ko côté bu ne. Booy sacrifice nañ seen life ci côté bu ne. Balla na delloo si waat xelam, xam nga, xam na gars yi ay raxam lan, xam nga. Yaa ngi dégg. Lii du dara, àdduna la rek. Bu mu ko def pression. Lirou Diane, xam nga, suñu mag la, suñu grand la. Moom day defar rek. Yaa ngi dégg, mais Balla Gaye ne indiwaat xelam bu baax. Xam na jeunesse bi Géejawaay fii dañ ko jox loxo. Ñun Balla defal Balla, ñun Balla defal nañ ko, Balla jaral nañu lu ne. Barki alxuraan kay, buñ bëggee laam Balla Gaye moo tax. Fils de Balla yoon na muy gis boppam ci Balla Gaye. Parce que day sonn ci ay combat am. Comme que mi ngi demal ñeneen di génn di leen demal. Booy dëkk Géejawaay buñ xewlee, même bu leen mënul jox xaalis, na ñëw présence am mu toog. Noonu la demee. Man Balla man moom ndeysaan sama xarit la quoi, man fu ma ko fekk man dama koy daraaye. Xol bi dara nekk ci, borom xolu jamaa la. Xam nga. Li erreur la rek. Mais Balla Gaye moom koo xam-xamee xal bi dara nekku ci.
Nangu xam ne moo jiite.
Na ko nangu, Balla Gaye amul problème boobu.
Moo jiite.
Gars yi ñoo fi def li problème rek. Fils de Balla lu ko métti la woon wax na ko, pare na ci. Ñoom ñaar ay doomu ndey la, fu ñuy fekke waat doo fu ñuy toog di fa débat waat doo ko fekkee. Gars yi nañ delloo si xel yi. Yee, noonu la demee. Papa Boy Djiné au passage di ko nuyu waale, sonn na ci trop. Ay message am fu ne la ma ko gars yi di envoyé bi ma demee. Parce que Serigne Touba. Parce que bi ma ñëwee waxtaan nan mu ne ma yow kon li ngay woote sama diggante yow du dëgg, parce que booy def yu mel ni war nga ma ko wax. Ma ne ko bu ma la tàgg woon tey doo ma bàyyi. Barki alxuraanu karim. Jour bi may départ, dernier appel bi ma njëkk a woo moom la. Barki alxuraanu karim. Ndax daf ma woo ci guddi gi. Boobu maa ngi départ nii, su ngi soog a génn Ndar. Mu dégg ngelaw na ma yow maa lay woo, dafa am fu ma bëgg ñu ànd. Ma ne ko damaa buuse. Ci suba ga loon ko woo. Après di ko tegal gars yi di wër. Di sant nag sama mbokk yëpp, sant waa Kéré Mbay, sama papa maa ngi koy sant di ko gërëm, sama famille. Ku lim da ngay juum. Sama tonto yi, sama nijaay, sama magi notaire, bàyyiwuma kenn àdduna. Pata maa ngi koy sant, mi ngi ba Italie da ci sonn. Pata production. Barki Serigne Touba fu ne lay oote. Xaarim Seen maa ngi koy sant di ko bégee. Sama mbokk yi bàyyiwuma kenn kenn, Xaarim tapisserie. Waa notaire mention spéciale, sama boy ñoom Ablaye Diak, Aline Mbaye, Waale ah parisien, ñoom Omar Diallo, kulim da ngay juum. Caa boome sama jigéen, mention spéciale. Barki Serigne Touba moom day jooy di jooy, xam nga ba mujj dama ko mujj yërëm sax. Cheikh Mbacke kan Karaf, sama waa Gàlle Ndioufène, ñoom Sanga, bàyyuma kenn kenn kenn, Baye Moussa Italie. Képp koo xam ne sama mbokk nga rek maa ngi lay bëgg di la jégalu nag. Di la wax li erreur la quoi. Barki Serigne Touba erreur de jeunesse la rek, mais du dara. Defuma ko pour ñaax fayda, defuma ko, dama doon uti rek. Loolu donc moo ma tax a jóg. Mais du dara, mais maa ngi sant yàlla bu baax. Billaay.
Mais gars yi ci kaw kii bi ñoom li ñu leen indiwaatee vol la ñu indiwaatee fii.
Non, dañu jàpp tëj ñu foofu Maroc 2 jours. Doo lekk doo naan, xoolal loolu te naari baaxuñu. Nangu suñu téléphone yi. Dañ lay tëj foofu. Ndox sax leen ngay naan, fi ñu lay toog ak dem douche bi ñooy jegeyante. Indi la Mauritanie ñu tëjaat ñu foofu 2 jours. Nangu téléphone booy fi ñu tëj baaxu, du ñu lekk du ñu naan, booy jëlee fa ay feebar yu métti. Billaahi man bi may dugg Sénégal mun naa la man maa fi njëkk a dugg Sénégal parce que ndimbalu suñu borom laa am sax. Yee benn naar moo ma génnee. Foo dem rek am na koo xam ne dina la dimbali te yàlla tax.
Dëgg la.
Naar bi doomam lan jàpp quoi, tëj ko foofu noonu. Mu ñëw fekk ma ma tëdd foofu sonn am ay gaañu gaañu. Doom bi lekk ba pare mu ne ma fëgg ma na ma yaa mangé, ma ne ko non non. Mu ne ma depuis quand, ma ne ko 2 jours. Après lan toog doom bi lekk ba pare mu jox ma ma lekk, xam nga. Mu toog expliqué ma ñu waxtaan, ma expliqué ko cas bi, mu ne ma dinaa la génne. Man naar bi moo ma génne foofu ak sama ndimbalu sama liggéeyu yaay moo ma génne foofu parce que ki ma génne sax xaw ma ko. Parce que alxuraanu karim. Billaahi mu doon loo xam ne dund naa ko lu métti, mais tamit damay sant yàlla quoi.
Sant yàlla lépp.
Parce que ngeen doonoon ay 38 ay 8 personnes rëcc, ñëpp dee ci biir, ngay gis lu ne ci guddi gi. Toog ba guddi gi gars yi di yuuxu ci biir géej gi. Na benn booy boo xam ne dañoo toog ñu jikki-jikki toog mu ne waa gàllem ñoo koy woon naan ataaya.
Bëgg a sóobu ci biir ndox bi.
Boo perte connaissance.
Perte connaissance, commencé dof. Booy bi maa ko mujj téye.
Dëgg la.
Booy bi dafa mujj faatu sax.
Oh.
Billaahi, te ku faatu dañ lay sànni ci ndox bi noonu. Mu leer na yow sa tur moo ci des.
Waaw.
Waaw, parce que ñi ngay dee nii gënuñu leen.
Ñu gënoo leen te ñu nga def noonu boo dee noonu ñuy def.
Noonu la lay def. Nit day dee léegi nga sànni ko. Barki alxuraanu karim.
Metti na de. Géej gi.
Abu.
Géej gi metti na.
Billaahi, géej gi du tali bi.
Dëgg la de.
Barki Serigne Touba.
État du Sénégal am na ci part de responsable.
Non, état bi, déggoo li ma la wax, jeunesse bi danoo dem ba ñun xamuñu fu ñu jëm. Bu jeunesse bi demee bay songu maaro bi, xam nga, di songu géej gi, mu leer na lii dee la, risque la. Bii perte bi waa di dem Ndar, dama dem entraîné ba pare, ñu woo ma ne ma gaal gi 23 heures lay départ. Ma jël oto fii nii. Bi may dem dama doon nëbutu, abo. Bi may dem dama doon nëbutu, barki alxuraanu karim. Dem xale bu ndaw nga dugg ci maaro bi, loo xam ne xamoo ci ndox, xamoo ci dara. Ay 8 jours ngay toog doo nelaw.
Xoolal loolu.
Sa lekk demul noonu, chaque jour taw bi, ngelaw li, ay vague yoo xam ne doo xam fu muy jógee. Gaal gi di naaw ci kaw. Gaan man li daw sama yaram instant yi bareetul de. Barki Serigne Touba, parce que gis naa lu ne. Instant àdduna man ins bi nii nii man sama bopp dama koy bàyyee Yàlla suñu borom.
Dëgg la.
Yee, parce que tamit xam nga mënatu fee nekk sax naan kii ak kii nii.
Lépp day ñëw incha Allah.
Sama papa ak sama yaay laay sant. Xam na man léppay ñëw. Parce que ñi dee gënalu ma leen.
Dëgg la.
Démb rek la sama ménagère woo di ma woo pour journée Ibulaay bi ay combat.
Non.
Ma ne ko man instant pare ma pour bëre quoi. Kii sax laa njëkk a woo.
Dëgg la.
Moom moo njëkk a bañ.
Jëlal avance nga nekk.
Yee.
Ñu nekkaat ñëwaat. Lépp Lépp day ñëw.
Noonu la demee. Mais maa ngi sant sama waa famille bu baax, sama papa ak sama yaay.
Incha Allah rabbi.
Di sant sama sëriñ, sëriñ Xaadim Mbay Kéré bu baax a baax a baax. Mba yaaram, man réccu ma lu ma doon jébaloo ci yow. Taxaw nga ma fépp. Barki Sëriñ Touba. Di la ñaanal rek. Suñu borom bàyyi la fi, sëriñ Xaadim Mbay.
Amiin waay.
Borom xidmatul Xaadim, sëriñ Modou Mbay, maa ngi ziar ñëpp, sëriñ Abdou Mbay borom Kéré.
Amiin waay.
Sam papa daf ma ñaanal bay jooy.
Ndeysaan.
Sama yaay.
Ndeysaan.
Barki alxuraani karim.
Dëgg la.
Man du ma ragal.
Jëfi jàmbaar.
Man jàmbaar laa, barki Serigne Touba.
Wallaahi wallaahi.
Billaahi, di sant ñëpp. Di sant sama waa école nag, xam nga. Booy dégg naa leen ci sonn nañ trop, ñu may laajte fu ne. Yee, ñoom Mbaye Diaw, xam nga. Papa Sow, gaa yëpp. Suñu kosu mbis.
Waaw.
Maa ngi ziar école bi yëpp, di leen ñaanal ñu fa am combat. Suñu borom may leen ndam.
Amiin waay.
Mafia bi géej waaye mbëri ndaw yi, xam nga, maa ngi leen di sant ñoom ñëpp.
Ndeysaan.
Billaahi, dégg naa woo nañ ma fu ne, ay caat Daouda Fall.
Ndeysaan.
Mathia Pereira.
Mathia.
Double. Ah, Mbaytin. Garga. Kulim da ngay juum.
Ndeysaan.
Wóor na Serigne Touba, bébé Elton.
Ndeysaan. Waaw, sa lonko la.
Sama lonko daf ma woo téléphone. Bébé Elton sama waay la. Billaay, xam nga tamit ñun c'est la jeunesse quoi, ñun ñoo bokk géejawaay. Ñun ay mbëru ndaw lañu, xam nga, mais dañoo déggoo suñu biir.
Billaay.
Barki alxuraanu karim. Baye Ma Ndiaye. Ndaamali.
Ndeysaan.
Safara, gaa yëpp maa ngi leen di bëggee, Fisa Bala.
Ndeysaan.
Yan bu diis, ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn, ku lim la ngay juum.
Dëgg la.
Ñëpp a ma woo na leen na gaan seen doom mi ngi nii, seen raq, seen xarit. Sëriñ Maam Mori Biram Fatma bi lu waroon am la rek jeex na, man dama ciy nekkaat léegi, ragaluma loolu.
Billaay wallaay.
Ñun dañuy am barke Serigne Touba. Di bëggee ñëpp nag. Abu, noonu la demee.
Jërëjëf. Jaajëf Babacar, waxtaan wi ak Boy Notaire, gis ngeen li ñu indoon tey ci waxtaan. Ñoom ay nitu làmb lañ, ci làmb lañ bokk. Jafe-jafe yi fi waroon jaar la mu dund ko, di wax état nañu gëstu seen i doomu réew. Géejawaay, Lat Diop mu ngi fi, Ahmed Aïdara, et cetera et cetera. Autorité Géejawaay, gëstu leen booy yi ñoo sonn, bëgg tekki, bëgg dimbali. Ay mbër lañu, ci làmb la ñuy yëngu. Jàppale leen ci lu ñu ne, jàppale xale yi ñuy mun am combat di bëre. Yéen autorités yi dinañ génne seen i budget yi ne ci yéen, ngeen di jox promoteur yi ñuy tëggal booy yi, booy di ci bëre. Loolu mooy waral làmb gën a développé, secteur bi ñu nekk mu daal di neex.
Noonu la demee nag. Waaw, tamit di santaale sam booy tamit, fàtte naa leen quoi, Assane Ndiaye, Papa Fati, Papa Socé, Papa bu Ada Fass, xam nga. Kooku sama doom la quoi. Ñoom Iso sama booy. Xam nga tamit booy tamit, xam nga, teg naa leen fii ay métit, ñu ne fii, xam nga, di jooy. War na Serigne Touba. Mu leer na ma, xam nga, man booy defaluma leen dara. Karaf bàyyuma kenn, ñoom Bada. Ah, Jibi Wade Gumba sama raq. Ah, Jili Géwal. Ah, Bada Thielo, ñoom Saliou Abba, Mbaye Ndiaye, Cheikh Mbacke kan karaf ku lim la ngay juum, ñoom Saliou. Ah, billaahi, sama gaay karaf, wóor na Serigne Touba, maa ngi jégaluwaat bu wér nag. Billaahi, ñoom El Hadj. Ah, billaahi, ñoom Sibi mafia bi, gaay namm nan ma trop, gën ma gis ko waa.
Dëgg la.
Wóor na Serigne Touba, ñoom Waly Gueye, Aline Mbaye sama géwal.
Waay, xoolal loolu.
Buur géwal, man moo may tëggal.
Ndeysaan.
Mais booy bi xama rek daf ma bëgg quoi.
Ndeysaan.
Ñoom buuba mafia bi, ñoom ñëpp maa leen sant di leen gërëm. Caa bombe, mention spéciale, kooku sama jigéen la.
Ndeysaan.
Kooku yaayam dafa ma bëgg.
Oh.
Wóor na Serigne Touba. Kooku bu ma jógee entraînement amul dara lu may jënd. Gàllem laa dem, lu ne la may defal, lu ne lu ne lu ne. Jaara tukuleur, jaara maa ngi koy ziar bu wér. Jaara sama xarit la. Billaahi. Bala Faye, Ndeye Ami Sané Toulouse, sama joueur bi Bala Faye, maam jaara séri Bala.
Maa leen di bëggee ñoom ñëpp. Billaay, di leen delloo seen waajuwaay, di leen wax ne xama jaama pexe bur Yàlla ak dogalam.
Dëgg la.
Yeah, métti woon na torop nag, mais ñu ngi sant Yàlla. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp nag. Ok, aja abo.
Di la siyaare.
Abu, maa ngi lay ziar, di la jox sa waajuwaay, di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di la wax kontaan naa yaa ngi fii ici seen notaire, sama koñ, sama dëkk. Di wax na gars yi nam naa leen quoi, yàgg na xam nga déggante wu ma ak gars yi xam nga, mais maa ngi sant Yàlla daal, di bëggee, di sant sama papa, di sant sama yaay, di sant sama waa sama mbokk yëpp. Barki alxuraanu karim. Yeah, nice.
Di sant ñëpp, sant mbokk yeeg gars yi am di jàmm yi. Boy Notaire, nga toog ay fan tuuti ci làmbu, ñu xaw la gëj a dégg, nga raar. Lan la woon raar bi? Ñu déggaat la tamit ci beneen côté.
Waaw, noonu la, gis nga xam nga ñun moom ay jaam lan rek, ay xale yu ndaw lan quoi. Yee, nekk ci làmb ji. Ren nag Yàlla def na bëri woon nañ trois combats, xam nga suñu borom suturaa ñu jox ñu ay ndam. Mais tamit xam nga rek làmb moom xam nga du biir quoi, day xëy wasin. Teewul maa ngi ci làmb ji ba léegi, teewul tan maa ngi sam bopp quoi. Donte nag promoteur yi ñu ngi ma doon woo chaque jour di ma wax ay combat xam nga. Mais dafa mel ni suñu borom dafa gisee na xam nga ren waruma bëre quoi, ak saison bi ni mu demee nii. Boo yi nga xam ne am nañ combat sax ba léegi mënuñu bëre. Yeah.
Dëgg la. Lamb yan jafe-jafe ngir ci gis yoo xamante ni jafe-jafe yu metti la tey mbëri ñu di ko dund ci yu bëree bëree bëri?
Non, loolu lamb jafe-jafe kese la. Yow mi ci nekk da nga koy xam quoi. Boo xoolee booy seen combat ni muy yàqoo nii, nga xam ne lamb dafa métti. Booy dañuy pare ba war a bëre suba, ñu ne la combat bi amatul, ak lamb ni mu méttee, nga ñàkk ku la jàppale, nga def ci lu ne. Loolu day métti di masaw xam nga mbëri Géejawaay yim dal yëpp, ku ci mel ni Mbaytin Junior, Mbaytin, yaa ngi dégg, ñooñu seen combat yi xam nga ñëw ba jege yaaxu xam nga yaaxuwaat, mu métti trop nag. Di leen masaw xam nga, di leen ñaanal suñu borom may leen ndam quoi. Yeah.
Ok Boy Notaire, li nga wax léegi am na solo, mooy jafe-jafe làmb, mbër mu ndaw dafa metti.